Yaatal, créer benn canal bu mag, dagg ko ci géej gi, wutali fan dëkk yi. Dëkk jël dëkk mel ni Paris. Paris, c'est en France, amuñu géej. Qu'est-ce qu'ils ont? La Seine. À partir maintenant de la Seine, ils ont créé beaucoup de bras ba dëkk bu nekk en France, boo foo xool di nga fa gis ndox. Lan la liggéey la ak aussi gëm ko. Te incha Allah, bu ñu Yàlla dimbalee jàmm, dëkk boobu su amee, dinaa indi géej Taïba Ndiaye, dinaa indi ay fleuve Taïba Ndiaye. Bu jógee Taïba Ndiaye dugg ci yeneen dëkk yi, ba incha Allah commune bi foo xool ndox, incha Allah dina la jël, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ngalla, yow da laay waxal tey jii, jëlal sa rakk ji di Ousseynou Ndiaye, yóbbu ko ci psychologue mu xoolal la bopp bi ba xam, parce que man damaa jàpp ndaa am problème bopp, te nga bañ koo bàyyee gars yi ko wër, xam danoo dogmatique ci moom. État Sénégal rek problème canalisation da ko am. Cambérène exemple, 0 mètre Cambérène ak géej gi, te ba tey Cambérène day am problème inondation. Ndox mu neex ak ndox rek d'une manière générale, Bawol day am problème ndox, Kaolack day am problème ndox mu neex. Ay millions de mètres cubes mooy jóge ci lac de Guiers bi dem ci océan bi, te ba tey état bi mënagul a régler loolu. Yow nga ni da ngay indi Taïba Ndiaye géej. Gas géej moom du ne lu impossible la, lu mën a ne la, mais nan nga koy defee? Sénégal dégg mu fi ingénieurs yi gas ka ci géej ak géej gi fan lay jóge ak fan lay jëm. Yeneen communes yi muy traversé pour ñëw Taïba Ndiaye, nooy def ak ñoom? Ak bu ñëwee Taïba Ndiaye, ban espace ngay placé géej gi? Fan la géej gi ne? Parce que Taïba Ndiaye moom daa am problème suuf instant bi. Léegi géej gi fan lay ne? Ak géej gi gas nga ko ba pare, nan lañ koy exploité? Privé lay doon, ku bëgg a napp da ngay fay, wala nan lay exploité géej gi daal? Loolu daal bëgg nañ ci ay explication. Yéen ñi muy fréquenté nag, di ñëw ci yéen di lambar lambar yi chaque dimanche ak samedi, weekend bu ne ñëw lambar lambar ci yéen, bëgg nañ ngeen laajal ñu ko yii ku jàkkaarloo ak moom, ñi leen ko géej gi nan la koy gase ak fan la koy placé ak nan la ñuy exploité géej gi. Loolu ay question yu soxla la ci moom. Xam naa nag damay daanele ci kàddu Cheikh Anta Diop rek, professeur Cheikh Anta Diop, parce que réew mi ñoo war a bàyyi ku ami diplôme rek ñu la ni mën ngaa gérer collectivité locale. Kii ko dégg day xam ne wax xamu ci dara. Ku ami diplôme rek ñu la ni mën ngaa jiite, mën ngaa diriger. Non, non, na yem ca lam jàng.
Sénégal, bu ñu ko séddalee 100 cër, 95 yëpp ay wolof la ñuy wax. En tout cas 95 yëpp dégguñu ay tubaab. Kon nag mënuñoo fekk réew mi ñu yor ko ci làmmiñ woo xam ne wii bu ñu tànnee asaka ji sax dégguñu làmmiñ woowa. Làmmiñu tubaab moom la ñu fab ñage ko seen digganteeg mbooloo mi, ba mbooloo mi du xam dara ci naq saxan na yi nga xam ne moom la ñuy wax guddeeg bëccëg. Su ngeen ko déggee ci rajo bi, ku mën a noxal ñetti baat ci tubaab bu làkkee ci rajo bi, ngeen dal di xeeb seen bopp ne man baa doolu laa, jànguma, dal di tiit, defe ne li ñuy wax am na maana, te bu ñu ko waxoon ci wolof ngeen fab yet.